Macky Sall, fu ma la fekk dinaa dagg sa bopp, barki Sëñ Fallou. Macky Sall di ab ngeen xam ko, xam nga booy wax ñu naan la waxal, waxal, waxal wax ju rafet.
Man wax naa ak Macky Sall.
Yow mi?
Billaay wallaay.
Par téléphone quoi.
Par téléphone.
Mënuma nekk ci émission bi di wax Assane Diouf toog sama kanam, may dal ci keneen ku saaga dëggantaan.
Ma yuuxu Nduur mënoo ci man dara.
Journal bi moom lay ñi ñoo xorom seen ceebaañ.
Det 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 saa det saa njoogu.
Seede la. Seede wu ma la de.
Tey moom saa di nga ma seede moom.
Bul ma ko waxaat.
Saa njoogu, tey di nga ma seede.
Damaa soj nga naa ma seede la.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, dal leen ay jàmm si benn vidéo boo xamante ni incha Allah suñu vidéo bi dina tenku si kii nga xamante ne nii mooy Assane Diouf. Mais balaa ñuy def dara, partager leen vidéo bi, like ko bu baax a baax a baax.
Partagez leen vidéo yi, partagez leen vidéo yi YouTube.
Tay yi ñun ñëpp gis nañu Assane Diouf dafa génn ne yee yaay dafay attaqué kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak ñii mu àndal. Ba yàgg tuuti mu ne mu ngi wax ak kii nga xamante ni mooy ex président bu Sénégal Macky Sall. Macky Sall, ñun xamoon nañ ne yow yaa nekk ci ginnaaw Assane Diouf, yow yaa nekk ci ginnaaw Abdou Karim Gueye, ndax ñoom xaalis lañu gëm, xaalis lañu gëm. Te nag ñun xam nañ ne yow yaa ngi financé ay nit pour ñu génn di diaboliser lépp loo xamante ne ni nguur gi mu ngi koy def. Te xam nañ ne yaa ngi fay ay nit pour ñu mun a taal Sénégal, te xam nañ ne yaa ngi fay ay nit ngir ñu mun a setal sa der. Ñun moom xam nañ ko.
Man wax naa ak Macky Sall.
Yow mi?
Billaay wallaay.
Par téléphone quoi.
Par téléphone.
Ginnaaw nag Assane Diouf bu mu ne moom déggoon na ak Macky Sall te mu ngi koy woo téléphone, loolu ñun bettuñu. Li ñu doon bett kay mu ne déggantewuma ak Macky Sall, waxuma ak moom, li may wax nii man maa ko wax sama bopp. Te boobaa tamit dinañu xam ne dangay fen, ndax Assane Diouf musul def lu jub te musul jub. Balaa ngeen xam loolu, déggul leen benn extrait bu ndaw ci Assane Diouf.
Pour arriver aux États-Unis, il a usurpé l'identité de son frère qui lui a prêté son passeport. En débarquant à New York, il n'avait qu'un but, profiter du rêve américain.
Comme ni ngeen ko déggee ci reportage bi, bii enquête exclusive moo defoon enquête ci Assane Diouf mii nga xamante ni moom ngeen di gis. Assane Diouf balaa mu doon jógee Sénégal dafa sàcc identité frère am, moom la demee Amérique. Léegi lan moo tax ma indi leen partie bi? Pour ngeen mun a xam ne kii nekkul nit ku jub, nekkul nit ku baax, te nekkul référence, te nekkul nit ku ñuy roy. Ndax yow nan nga mu ne sàcce sa identité frère demee ko Amérique? Léegi man li may laaj mooy kii kan lay jox leçon de morale ak kan lay jub ak kan lay jubanti? Gis nañu vendredi bi passé mu dem jàkkaarloo daje foofu noonu ak Bouba Ndour. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Bouba Ndour, Assane Diouf daje nañu ci même plateau. Imagine leen photo boobu. Man su fekkoon ne man may Assane Diouf, man ci plateau bi bu ma Bouba Ndour waxee baat bii nga xamante ni moom la wax, damay dee ci saa si. Assane Diouf, Bouba Ndour.
Je suis pas à l'aise. Quand je dis je ne suis pas à l'aise, je ne veux pas parce que sénégalais ñoo ñu seetaan. Man mënuma nekk ci émission bi di wax Assane Diouf toog sama kanam, may dal ci keneen ku saaga dëggantaan. Youssou Ndour danaan oublier c'est difficile, mais il faut ñuy pardonner. Ah, pardonner, il faut pardonner, mais fàtte day metti. Parce que aussi je pense que ku mel ni Assane Diouf li ko war a gën a taxaw, parce que man mii tooñ na ma. Tooñ na ma de. Non, dëgg laay wax, jàkkaarloo nañ nag. Je peux pas être là comme si tout était rose si suñu diggante yépp. On s'est croisé aux États-Unis, on s'est connu. J'ai subi les foudres de Assane Diouf pendant des années. Sama yaay, sama pap, yàlla na ko yàlla yërëm. Loolay dëgg. Mënuma toog fii ci télé bi te j'ai oublié, j'ai pas oublié, mais j'ai pardonné. Buñ ko saa yi ñu ko jàppee fii, damay rey sam bopp pour ñu bàyyi ko, parce que kóllëre boobu rek laa mën a jàpp. Donc Assane dafa nekk loo xam ne aussi dafa xam nga dafa yu may brother ah.
Bravo waay, nice.
Jaajëf. Et je pense que si expérience wu non, parce que si expérience wu nit yi, gis nga ci àddina.
Bouba Ndour mu ne mënuma toog ak Assane Diouf mel ni dara xewul sunu diggante, ak lim ma wax yépp, ak lim wax Youssou Ndour yépp, ak saaga yi ñu saaga sunu famille bi yépp, ma mel ni musuma koo dégg. Assane Diouf amul gàcce, su amoon gàcce tuuti du dugg ci plateau bi. Mais nag gis nga xaalis, xaalis fépp fu mu dugg Di nga xam ne xaalis moo jaar fii. Invité bii nga xamante ne nii yéen waa TFM invité ngeen ko Assane Diouf, yéen xam ngeen ne xaalis Macky Sall bee nekk di wax. Ñun xam nañu nu mu demee, mais dinañu def nii suñu bopp mel ni dara xewul, parce que ñii ngeen bëgg a yëkkati ci kanamu askan bi pour présenter leen Sénégal bi ànd na ni ñii ay héros lañu. Ñooñu duñu mus a nekk héros ci biir Sénégal, te ñooñu duñu mus a nekk Ousmane Sonko, ñooñu duñu mus a nekk Abdoulaye Wade, te ñooñu duñu mus a nekk héros ci kanamu Sénégalais yi. Loolu moom bul leen sonal seen bopp. Invité leen ci ay plateau, invité leen ci ay site internet, def leen lu leen neex, mais ñii duñu mus a nekk héros ci kanam Sénégalais yi. Mooy Moustapha Diakhaté, mooy Abdou Karim Gueye xuuri xaj, mooy Assane Diouf. Su fekkoon ne ñun Sénégalais yi xamuñu leen, on est d'accord, mais yéen ñii en tant que yéen munoo leen ñu wax, munoo leen fi def ba ñii nekk héros ci sunu kanam. Macky Sall nag am na xaalis bu mu leen mun a jox pour ngeen invitel ko ay ndawam, ñu toogal ko ci plateau yi pour mun a défendre fen yi nga xamante ni Macky Sall fen na ko, ak alal ji nga xamante ne ni sàcc na ko, ak bakkanu Sénégalais yi nga xamante ni rey na leen. Moom mun na financer xaalis pour ñooñee waxal ko, mais si ñun Sénégalais lambda yi, ñii duñu mus a fees suñu bët. Loolu moom pour ngeen def ko si seen biir bopp yi bu baax a baax a baax a baax. Léegi dinañu dugg si Assane Diouf pour ngeen mun a xam tuuti si biographique kii nga xamante ni mooy Assane Diouf. Assane Diouf moo taxawoon fii di défendre Karim Wade, doomi Ablaye Wade, yal na ko Yàlla may fan yu gudd ak wér. Mu ne papaam Ablaye Wade, doomam ji yi nga xamante ni mooy rakkam di Karim Wade dafa war a nekk président bu Sénégal. Macky Sall li mu koy def jaay doole la, nangam nangam, dugg na fële, génn na fee. Instant boobu waa PDS ñoo ko doon financé pour muy wax jëme ko si Macky Sall. Waa PDS di ko jox xaalis bu weex tal. Ab Assane Diouf génn si réseaux sociaux yi di saaga waa kër Macky Sall ak Macky Sall, saaga yu bon. Loolu bu mu passé, Macky Sall jiiñ ko fii defkatu ñaawteef, mooy reykatu ay nit. Ñu jëlee ko Amérique, delloo ko Sénégal. Ak histoire bi nu mu demee, bu mu delluwaatee Sénégal, gars yi tëjuñu ko directement, bàyyi ko muy taxawaalu si mbeddu Sénégal yi, ànd ak jabaram ñëw. Kan mooy jabar Assane Diouf?
I'm signing off. Partagez un vidéo yi. Partagez un vidéo yi YouTube.
Gis ngeen extrait bii ngeen déglu ni kii moo nekk jabaru Assane Diouf, mooy bu ñu ko jàppee doon yóbbu ko kaso. Bu ñu ko bàyyee nag muy taxawaalu, amatul lu muy def, mu ne day dem Xelkom. Foofu la saagee Sëñ Béthio Thioune.
Lu bees, mais Assane, lan moo tax Cheikh Béthio ñëwul ci kii ci Xelkom bi?
Doomeraam la.
Kan ci Cheikh Béthio?
Ku téegal.
Cheikh Béthio de ah.
Maa la ko wax.
Nga ni ku lan la?
Ku ñaf.
Lan nga xam
Gëmul Sëriñ Saaliw, Sëñ Saaliw mosu koo seexal. Waaw, bu fekkoon ne Sëñ Saaliw ko seexal, fu nit ñi yëngoo mu yëngu. Mais puukare boppam lay wut, waaye dina xam ne Assane Diouf a ngi Sénégal, nekkatuma Amérique.
Nga ni moom lan la?
Ab doom.
Dégg ngeen saaga yi nga xamante ne nii Assane Diouf moom la doon saaga Sëñ Béthio Thioune, yal na ko Yàlla yërëm. Léegi nag bu mu toogee ba commencé a fay saaga sëriñ si fii, murid yi dem attaqué ko këram, bugg koo ñuus, ñu jël ko yóbbu ko kaso. Bu ñu ko génnee kaso, amatul lu muy def, mu ne day sensibiliser yoo yaay pour nettoyer koñ bi, pour defaraat koñ yi ak yooyu noonu. Léegi nag Ousmane Sonko jóg. Léegi ñoom ginnaaw ñoom si buzz la ñuy weeru, ñu gis ne Ousmane Sonko code de popularité bi mu am, ñu ne nag ah waa ji képp ko àndul ak moom nag dootoo siw, te ñun fu mu nekk nii fay nañu. Moo taxoon nga gis tawoon Abdou Karim Gueye xoori xaj instant boobu kenn xamul kay am kun kan mooy Abdou Karim Gueye. Déggul leen première sortie Abdou Karim Gueye xuuri xaj, Abdou Karim Gueye xuuri xaj. Déggul leen première sortie am pour ngeen xam ne li may wax ni dama ko xam te denc seen histoire ci sama poche. Déggul leen Abdou Karim Gueye.
Ok, d'abord maa ngi je me présente, je m'appelle Abdou Karim Gueye, maa ngi tudd Abdou Karim Gueye, membre mouvement Nittu Dëgg, activiste, rappeur. Donc dañu doon def conférence de presse tey pour leeral askan wi ay points yoo xam ne dafa am solo, c'est-à-dire yoo xam ne dafa am, parce que dama ni l'heure est grave, il est temps nag ñu wax ak askan wi. Procès Imam Ndao bi war a ñëw le 14 février ak yeneen détenus yi nga xam ne aussi dañ leen jiiñ ay présumés terroristes, ñenn ci ñoom aussi ñi nga xam ne approché nañ seen i parents ba jege leen, dem ci seen i avocat ba xam seen dossier yu bari li ci nekk. Donc ñooñu ñoo ne loolu moo waral ñu ne ah ñun kat, vu média bi ni muy doxalee, vu procès bi li xew, vu ak li xew yëpp, ñu ne ñun kat jot nañu génn. Mu leen seetoo Sénégal depuis presque un an 6 mois ñun ñi ngi xeex ci affaire imam Alioune Badara Ndao, def communication pour leeral ni imam bi lu bëri yu ñu waxoon ci moom c'est pas vrai, te dem na ba leer.
Dégg ngeen kii nga xamante ne ni mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nan la présenté woo fii? Fii kenn xamu ko.
Kenn xamu leen. Ginnaaw dafa xam ne Sénégalais yi dañoo sensible ci wàllu diine, mu génn pour mbubboo kii nga xamante ne nii mooy imam Alioune Badara Ndao rahimahullah. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Ñu ngi koy jooy ba tey te noppeeguñu, ndax bakkani imam Alioune Badara Ndao toroxal na ay ndongoy daara yu bari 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 bari. Dinañ def vidéo ci moom. Léegi ginnaaw ñaari jëmm yi, bu ñu gisee ne Ousmane Sonko cote de popularité am, ñu ne nag foo ñu weeru ji si waaj, ñu ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko demul si kenn tàllal ko loxo ne kay ànd ak man. Déedéet, Assane Diouf day fen. Assane Diouf lépp lu mu wax suba ba jant soo day duul. Man maa leen gën a xam Assane Diouf 100 000 yoon. Man maa doon ñaxtul fii Assane Diouf ginnaaw Macky Sall lii mu ko tuumal day yàq deru Sénégal, moo taxoon mu métti woon ma. Su waxoon ne kii ñi nii day nekk di saaga état, loolu moo tax état soxla ko pour atte ko si yoon, loolu du ma metti. Mais li mu ko tuumal Assane Diouf du loolu. Loolu moo tax ma gën a def vidéo pour défendre Assane Diouf. Mais képp kuy sénégalais xamoon nga ne Assane Diouf li muy wax day fen, li muy wax yépp ay fen la. Mais saaga yi mu doon saaga nguur moom lañ d'accordul woon. Léegi mu ne si interview bi nga xamante ne def na ko fan yi passé, parce que site internet yi sax ñu ngi leen fay xaalis pour ñu dem interviewer ay nit. Interview bii nga xamante ne ni Assane Diouf def na ko, lan la wax? Nee na Ousmane Sonko moo dem si moom, moo ko xëcc, ma teppeeku fii, sama deret tuuru fii. Assane Diouf day fen. Ousmane Sonko musul tàllal loxoom kenn ne ko kaay sama wet. Déedéet, Ousmane Sonko dafa am voix bu mu porté, te baat bii mu porté mooy dama bëgg changer système bii nga xamante ni ñun sénégalais yi moom la ñu yoree sunu nguur booba ba léegi, depuis 1960 ba léegi. Population bi dégg discours bi, mu ne ñu ngi sàcc sunu alal, mu ne ñu ngi jàllale ay loi yoo xamante ni du yoon, te dama bëgg alalu askan wi, askan wi yëpp yem si, mu bañ a nekk alalu benn groupe. Sénégalais yi dégg discours bi, xam ne vraiment li mu wax nii dégg la, parce que mënoo gis ay milliardaires di continuer di nekk milliardaire rek, sénégalais yi di gën a ndóol. Mu ne déet, ñun jeunesse bi ñu dégg discours bi, ànd si ak Ousmane Sonko. Te nag ba tey gëm nañ ne Ousmane Sonko du wor Sénégal, te du ànd ak kuy wor Sénégal, te Sénégal dina ko defar ba mu baax bi idnillah. Si kaw nag ñun ndaw yi ñu am fulla, am fayda, nangoo liggéey. Su fekkee ne ñun dañoo bëgg mel ni Assane Diouf ak kii nga xamante ne mooy Abdou Karim Gueye, kon Sénégal du mos a avancé. Nañu noppaleku. Même su fekkoon ne dangaa jëloon président Amérique bi indi ko Sénégal, wala nga jël Amérique indi ko Sénégal, jël Sénégal yóbbu ko Amérique, Sénégal bu Amérique bi mu dina développé, te Amérique bu Sénégal bi dina gën a pauvre. Loolu moom wax naa leen lu leer. Ñu ndaw yi ñoo war a porter réew mi, liggéey, nangoo liggéey, am fulla, am fayda. Su fekkee ne dañoo bëgg a mel nii ñii nga xamante ne nii ay marionnette lañu, dañ leen di fay ñu génn di wax. Tey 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 du ñu génn wax gratuitement. Bul sonn, képp koo xamante ni génn na wax rek, xamal ne xaalis dugg na ci sa compte ba pare. Léegi ñun nan la ñu leen mën a toppee? Est-ce que dinañ leen topp ci rythme bi? Déedéet. Assane Diouf bu mu doon xorom ba ñoom saa njoogu ñu koy challenge, déggul leen saa njoogu.
Barki Sëriñ Fàllu, su ma ñëwee ñu ma dàqa Daqaara na ci wet gi, te ñoom ñëpp ay continuer di Dakar. Lu leer laa leen wax, barki Sëriñ Fàllu. Journal bi moom lay ñi ñoo xorom seen teewaañ.
Déet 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 déet, saa déet, saa njoogu, bul dem, bul dem, bul dem, bul dem, bul dem, fi nga jëm baaxul.
Seede la.
Seede wu ma la de.
Tey moom saa di nga ma seede moom.
Bul ma ko waxaat.
Saa njoogu, tey di nga ma seede.
Damaa soj nga naa ma seede la.
Jamono ji ñëpp a ko doon challenge. Léegi li yëpp bu mu xewee léegi, pour ngeen mun a xam ne waa ji ku yées la, mooy Assane Diouf, mooy jamono ji mu doon saaga ba ñëpp di ko challenge. Su ubbee page Facebook am, nga gis 50 000 personnes dugg si live bi. Nekkul ne dafa am maanaa li muy wax, mais dañuy xool ban kilifa tey la indi. Mu jël kilifa diine yi, mu jël kilifa aada yi, bàyyiwul kenn. Jël Macky Sall saaga ndayam fii, saaga yu bon. Jël Macky Sall ak waa këram, saaga leen nday, saaga yu bon. Su ma tegaatoon fii benn vidéo Assane Diouf yi, gis ngeen, billahi li ma yor si vidéo Assane Diouf mot na 10 giga. 10 giga am naa ko si vidéo Assane Diouf, si ay live, si ay extrait de vidéo. Bu ma leen tegal fii ngeen tëj seen nopp, mais rus naa loolu. Su ma ko mënoon teg fii, wallahi su fekkoon ne du kilifa yi nga xamante ne ñu ngi seetaan samay vidéo, dinaa leen tegal fii ay vidéo yoo xamante ne nii non. Su instant boobu nag la jeunesse bi concentré wu nag si insulte bi nag, ñu xam ne ah, saaga nday nag ndekete am na solo. Ba loolu moo tax ngeen gis bu ñu toogee bu yàgg amuñu kuy saaga. Assane Diouf indi nañ ko Sénégal, mënatul saaga, mënatul def dara. Adamo juddoo si wet gi fële, ñee juddoo si wet gi fële, ñu bëri juddu di saaga, di génne ay secret, di saaga ay nit si réew mi. Ñu xam ne saaga ndekete am na solo. Ndekete sénégalais yi bëgguñu lu baax, mais saaga yi bëgg nañ ko lool. Lan moo tax ñu toll fii? Lan moo tax léegi zaaru nit yu mel nii dem ba bëgg am voix ci kanamu sénégalais yi, nekk ay héros? Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall ba muy ñetti yoon. Lii ngay liggéey, lii ngay def nii du marché, parce que ñun jeunesse bi dañoo yeewu te ñun ñoo la gën a branché fop. Ñun jeunesse bii ngay xeeb nii, ñun ñoo la gën a branché fop. Lépp loo def suba ba jant soo, lépp loo tabax 100 ans, une minute la ñu koy def si vidéo daane lépp. Jarul ngay dem fii xawma lan motivation, dem foofu noonu di wax ay wax yi wax yu daanu si saret. Ginnaaw nag yow Macky Sall da nga assumer sa responsabilité si lii nga xamante ne mooy bakkanu sénégalais yi nga xamante ne rey nga leen. Da nga assumer sa responsabilité si alal ji nga xamante ne sàcc ngeen ko. Waaw, léegi yow, ginnaaw yow doomu Sénégal nga, nga ne yéen seen waa kër ay héros lañu, seen waa kër ay ngand lañu, sa baay ngand la woon. Léegi da ngay dellu Sénégal ñu jàmmarloo fii si réew mi. Xam nga Abdoulaye Wade dafa dem toogi ji France un an, mu delluwaat Sénégal, mu am code de popularité bu ko topp. Su fekkee da ngaa gëm sa bopp, gëm ne yow tubee nga tàkk, Macky Sall, ñu ngi sàkku si yow nga delluwaat Sénégal nga jàmmarloo ak ñun. Loolu rek laa bëgg pour won ñu ne yow sa baay héros la. Ginnaaw ni nga ko waxee, xanaa héros kay day doon héros. Léegi yow ñu ngi sàkku si yow nga dellu si waat Sénégal. Jarul ngay nekk fii di yóbbante Assane Diouf, jarul fii ngay nekk fii di yóbbante fii ay Abdou Karim Gueye, jarul ngay jël xaalis di leen fay. Léegi yow lan moo tax ngay fay xaalis ginnaaw yow yéen ay héros ngeen? Macky Sall, yow doo tus, doo leen dara, yow ak sa waa kër yëpp. Yow jarul ngay tàgg sa bopp tàgg bu bari. Héros nga si lan? Si sàccum alalu Sénégal, si jël takk der yi rayloo leen sénégalais yi. Héros nga si loolu. Sa famille ban héros lañu? Sa famille jabar si ban héros lañu? Si sàcc alalu Sénégal bi. Ay héros ngeen si sàcc, ay héros ngeen si fen, ay héros ngeen si rey doomu aadama yi. Boobu moom d'accord nañ ne héros ngeen si. Sama gars yi, lii moo nekkoon sunu vidéo tey spécial Assane Diouf. Ñetti Moustapha yi nag fàttewuma leen, am nañu benn Moustapha, des nañu ñaari Moustapha. Première partie bi jàll na, des na deuxième partie, troisième partie. Bii moo nekk bu Assane Diouf bi. Dinañu delluwaat si Abdou Karim Gueye xóori xaj incha allahu taala. Doo bëgg a wax si xaj yi sax, mais foo ngay wax si ñoom. Lan moo tax chaque jour dañuy génn, suñ leen fayee xaalis ñu bindal leen li ñu war a wax, suñu génnee di wax di duul di teg, day am ay nit yoo xamante ne ni seen xel bi dafa faible, dinañ leen xaw a gëm. Mais saa ñu génnee fen, ñu génn ne leen da ngeen di fen. Assane Diouf, Abdou Karim Gueye, Moustapha Diakhaté du ñu mus a wax dëgg, ndax ñoom yépp ay fenkat lañu. Lii moo nekkoon sunu vidéo. À la prochaine incha allah, peace out.